Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké nag, doon waxtaan, di fas yéene waxtaan ak nit ñi li nga xam ne mooy ci jumaay Masalikul Jinaan ji. Ginnaaw bi nga xamee ne Masalikul ngi gis ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul daal di déparé fi nga xam ne mooy Touba, daal di jëm Masalikul Jinaan. Yaakaar naa gis nañ lu am solo ci taalibe yi, rawatina doomu aadama yi, ndax bi Serigne Mountakha duggee Dakar, yaa ngi gis parfum yi, yaa ngi gis andu cuuraay yi, lépp rek murid di wane xër gi mu xër ci sëriñam muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di wane li nga xam ne mooy bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Serigne Mountakha, rawatina cofeel gi nga xam ne moom lañ am ci moom. Mbàkke Balla, di ko ñaanal rek Yàlla guddal fanam wi, wéral cëram yi. Xel yëpp, xol yëpp dellooti na ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridina, comme ni mu toppee woon Serigne Touba. Loolu la ñu gis, moom la Serigne Moustapha Nawel toppee ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha. Moo tax xol yëpp sedd na, ndax ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha déparé na Touba jëm Dakar, waaye nit ñi teral nañ ko, teeru nañ ko ba ni mu eggee ci biir jumaa ji. Kon ñi ngi waaj li nga xam ne mooy Masaliku. Info Réew Mi nag du bàyyi benn xibaar, rawatina benn information ci Masalikul Jinaan. Waaye ñi ngi la fekk fii, sëñ Aline, fi nga xam ne nit ñi waajal dem Masalikul Jinaan. Bi nga gisee Serigne Mountakha départ Touba di dem Masalikul, lan nga yëg sa xol?
Waaw, kooku murit yëpp la ñoo yëg seen xol njàmbaar ak neex, ak itam xam ne Serigne Touba dafa amul morom tey, du ko am suba. Bon, Sëñ Mountakha li mu def waar fakal la, bëggal na murit yi, sant ñëpp daal, santan ci. Si Moussa Naal moom nga wax itam, murit day murit sadiq, ndax koo xamante ne yaa ngi gane àdduna ci diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Moustapha Bassir. Sëñ Moustapha Bassir, Sëñ Abdou Lahad yar ko, Sëñ Moustapha Bassir jël Sëñ Abdou Lahad njàmbaar ak itam liggéeyal ko. Man mii xam naa ci dara, ndax maa doon yóbbu, maa doon jël añu Sëñ Moussa, sëñ bu magal Moussa ñëw, man bu añ bi paree maa koy jël indil ko ci kër Serigne Touba. Mosul boog dara. Bu magal ubbee, Sëñ Moustapha Bassir day tëj këram, man mi ma daan jël añ bi ci Sëñ Abdou Lahad indil ko kër Serigne Touba gi ci mag ci kër gi.
En tant que murit wala en tant que jullit, bi nga yëgee ne jumaa ji pare na, lan nga yëg sa xol?
Xanaa di santaat Serigne Touba bu baax a baax, ndax ñun amuñu ko du Serigne bi, te Serigne bi dafa sonn Ndakaaru loolu. Nee na bu ma xalaatee sama ñaari guddi Ndakaaru, damay bëgg a jàmbaarloog nasaraan si, waaye tey Serigne Touba sunu borom fay na ko. Waaw, liggéey bi mu liggéey sunu borom moo tax sunu borom fayee ko lii tey. Kon maanaam moo tax ñu fas yéenee waaj rek, fas yéenee ànd ak Serigne bi, waaj sunu kémpalaay kàttan pour maanaam Serigne bi ni mu fonkee lislaam. Moo tax Serigne Touba tey bépp àdduna wala bépp jullit, bépp taalibe rek war ngaa xam ni Masaalikul Jinaan sëriñ bi barkeeloo nañu ci baax a baax.
Ñu ngi koy mébét nag, di ko yéene, incha Allahu taala.
Sëñ Mbacke, jour bi nga gisee Serigne Mountakha départ Touba jëm Dakar, nga gis ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Nawel takk ndiggam, bi ñu duggee Dakar mu daw ba Masaalikul Jinaan, lan nga yëg sa xol?
Sama xol fees rek ba samay rongoñ tuuru, ndax damay fàttali ñaari guddi Ndakaar yi fa Sëriñ Tuubaa defoon, loo xam ne murit bu ci bàyyi xel te fàttali ko rek sa xol dana fees. Dafay xëy laa fi Ndakaaru ku la asandi jaraxoo makaaru. Kon loolu day dellu ca loolu ñu gis ca Ndakaaru barki démb, mu nekk initiative boo xam ne murit yëpp ko àndandoo def ko, loo xam ne si xëy na dana gën a jëmmal bayit ba Sëriñ Tuubaa naan day mën toxaa wajjaxtu fi Ndakaaru chikaran bi xat kub kibal, xat kub kibal makaaru. Loolu yaakaar naa buñ gënee dund tuuti fii ak lu néew ci at danañ gën a gis xat kub kibal makkaar googu Sëriñ Tuubaa doon junj ca bayit woowu.
Di ko waajal rek, ndax ba ubbitab jumaa ji, ñun murid yëpp, bépp képp kuy jullit sax war na la, waaye ñun murid dañ cee raw, ndax parce que sëñ bi daf ñoo sagal, sëñ bi dañoo sagal, dañoo teral. Ndax lu toll ne Masaalikul bu ñu koy tijji, kenn ku ne da ngay ñaan suñ borom may la jot ba nga fekke ko ba tal ko. Ñu ñaan Yàlla ñoom dem ca jàmm, waaw, egg ca tijjitab jumaa ja, def ca suñu yéene, ndax liggéey ba ku ne am nga ca yéene. Surtout ma guddik tey gii ñu tudde ko guddik Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñun ñuy ay Baye Fall ñu bëgg caa teew. Waaw, di sant nag sëñ bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waaw, ndax lii lépp nag pour bëgg diine ji jëm kanam dong tax sëñ bi def ko fi. Jumaa ji jumaay jullit yëpp la. Waaw, ñun Baye Fall yi nag rawatina ñu am ci cant bu baax a baax a baax a baax, di sant sëñ Touba, waaw, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax rek.
Babacar Fall laa tudd, dëkk Pikine, di liggéey Colobane. Man ak Masalik bi sorewuñ. Dama ñëwoon Touba, mais damay delluwaat ni pour ubbite jumaay ji. Ñuy dalale gan ñi comme ni murit yëpp di dalale rek bu màggal. Te instant yi yaakaar naa ne moom mooy xew-xew bi nga xam ne instant yi mooy suñu actualité. Fas yéene na dalal bu baax a baax rek comme niñ ko Serigne Touba bëggee, def ko ci mbirum taalibe, yaatal xol yi, comme mbirum jullit ñëpp la, ñun ñëpp ko bokk.
Ñu def ko lépp li nga xamante ni daal noonu la ko Serigne Touba bëggee, nu mu gën a rafete.
Keroog la Bamba tee ñu fab yanam ba wetile ko Yàlla ba dem maayoon ba. Keroog la Bamba tee ñu fab yanam ba wetile ko Yàlla ba dem maayoon ba. Di Seexul Xadim, soxna Ami Ndiaye, dañoo am mbégte ak kontante ci bisu bii nga xam ne moom la ñuy waajal, mooy Serigne Touba amati na ndam ci kaw àdduna. Seexul Xadim nag, lii lépp lu ko Yàlla di fay la, lu mu ko waxoon la, digoon ko ko, te Yàlla suñu borom ku mu dig ku ci ne di nga jot ci bor bi, moom lay fay Serigne Touba.
Fekk la fii ci jumaa ji ci Allo Dakar yi fi ñuy déparé, nga doon chauffeur, ngeen war a dem fi nga xam ne mooy Dakar, nan ngeen di dundee waajtaayu ubbiteg jumaa ji?
Waaw, wax dëgg Yàlla, sant yi sant bu baax moom, ndax client am na, gis na suñu bopp bu baax a baax moom. Wax dëgg Yàlla moom, fi ñu doon liggéey bu ñu soñoon moom mu gën a yokkaat ba sa kanam a kanam moom, ndax fi ñu doon liggéey ñëpp a kontaan moom. Gis nañ suñu bopp, client am na, xaalis am na moom. Wax dëgg Yàlla, fi ñu doon liggéey moom, macha Allah moom.
Ba yokku leen passé li nga xam ne mooy Masaalikul?
Non, yokkuñu ko. 8000 ngay fay ba Colobane, ñu 8000 ba Colobane ñu yóbbu la fa. Am ñoo xam ne dañuy yóbbu 7000 ba Colobane ñu wàcc la fa. Waaw, instant yii moom lépp jàmm moom, sant nañ bu baax moom, client am na, lépp am na moom, xaalis am na.
Léegi bu njëkk nit ñi dafa mel ne dañoo commencé di ragal Allo Dakar ndax accident yu métti yi am ci yoon yi, ndax yéen a ngi bàyyi xel bu baax di daw ndànk?
Waaw, léegi moom ñu ngi bàyyi xel di daw ndànk, bu def ndànk moom, daw ndànk dal ndànk. Waaw, njëkkante wuñ, defuñ dara, daw ndànk la ñuy def, xuloowuñ, xeexuñ, defuñ dara, ndànk la ñuy daw dikk wàcc ci jàmm, ñëwaat ci jàmm.
Dem bee dikk bi rek di ñaan Yàlla sama borom yóbbu ci jàmm ak te sa wër ànd ak dal rek, ñu def ndànk daal, waaw.
Tey di ngeen def ndànk googu, ndax yokku paas yi am na ci wala amu ci?
Waaw, mais tamit chauffeur tamit maa leen wax ñu doxal affaire yërmande rek. Waaw, dox dafa def compréhension daal, la xam ne sëñ bi moo woote ñu pour ñu dem foofu, waaw, ñu wàññi paas yi daal.
Man wax dëgg Yàlla, gaar bi wax dëgg Yàlla fi laa nekk, ndax parce que bon fi la sama teraanga ne, ndax fi laay sama ceeb fi lay tooyee, waaw.
Tey ñu fekk la fi Allo Dakar yi di yëpp di waajal Masalikul Jinaan bi, lan nga leen di wax ak yoon wi?
Waaw, maa moom daal mooy maanaam daal ñu daw ndànk rek, sa xam ne àdduna amul solo, loo gis lu ne maanaam teey rek, dal daal, ñaan ànd ak dal daal, dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Si Mountakha tam sigil na murit yëpp, murit yëpp daal sigil na. Noo ngi ñaan daal ci barke Serigne Touba, Yàlla defal ko ak wér, dolli ko ak wér, gën ko gën a la guddalu fanam bu baax a baax a baax a baax, ba li mu semp ci yoonu murit, sunu borom àggale ko, mu àggale ko ci moom, moom mu ci moom mu àggale ko. Yàlla ko la dimbale. Maanaam ubbitalu gi daal moom am nañ ci kontaan, ndax Serigne Touba am na loo xam ne kenn amu ko, kenn amu ko. Dégg naa sax am ku ne ci rajo bi ñii fu nu jëlee alal bi biñ ci def fu nu ko jëlee, mais kooku dafa xamul Serigne Touba, da koo xamul. Bu xamoon Serigne Touba sax du wax loolu. Waaw, ñun war noo am lu ëpp loolu. Waaw, te mu ngi ci yoon, mu ngi ñëw, te incha Allah dinañ ko fekkee.
Yoon wi toppee la baaxoo, maanaam képp koo xam ne nii sa jëwriñ la doon Serigne Touba ci kaw suuf, da ngay fas yéenee ànd ak moom takk laxasaay. Sëñ Muntaxa maanaam noonu la doon toppee ay waajuram, noonu la waajoon boppam, nga xam ne daana wàcc ngir képp koo xam ne nii Serigne Touba teg na la fi, daana takk ndigam, takk laxasaayam ngir topp la. Maanaam loolu la ko Serigne Touba fayee tey. Topp gi mu doon toppee moo tax Serigne Touba fay ko tey ñu koy topp. Waaw, noonu la yoon wi képp di doxee nag.
Lan ngay soññu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkee Dakar?
Waaw, fas yéenee waaj rek te xam ne ñoo xewle, ndax le 27 bi ñoo ko xewle, Serigne Touba ñoom la ko cërale. Kon ñoom maanaam bépp gan ak bépp taalibe Serigne Touba, bépp jullit, war nañ leen a dalal, yaatal leen, tatagal leen, xam ne ñoom la Serigne Touba jagleel tey le 27 bi mooy Masaalikul Jinaan.
Yombul woon ibbi loo xam ne muy jumaa ji nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, Yàlla may ko ci ndam, muy koo xam ne ndamul yoonu murit yëpp la. Lan ngay wax ci moom?
Li may wax rek mooy tawfeex ju ko Sëriñ Tuubaa defal la, ndax xëy na am na ñu ko njëkkoon a tàmbali naal ko te àggeewul ci ñoom, Yàlla dogal mu àggee ci moom. Loolu la ñuy wax ni maanaam fadlu taxsis la, mooy ngëneel loo xam ne Yàlla da koo jagleel la. Comme ni nga xam ne si noonu la jëlee Laylatul Xadar def ko mu gën ci bis yi, gën jël weeru ko def ko mu gën ci weer yi, yaakaar naa ngëneel la ko suñu borom defal la. Sëriñ Muntaxaa nag moom dangay wax ni moom mooy koo xam ni lay sa xadwan amul noonu. Moom li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na ko suñu borom gën koo bàyyi suñu kanam te Gën koo dëgëral ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb Cheikh Issa Diène sama wasila.
Waaw, li may wax ne sëñ Mountakha ñu bëri dañ koo seetlu, waaye sëñ Mountakha am maam Cheikh Ibra Fall la, ndax sëñ Mountakha foo ko fekk mu toog daanaka kaala gu ñuul gi muy kaalawoo, lu mu sol kaala gu ñuul la cay teg. Loolu nag Cheikh Ibra mu sotti la. Ñu bëri nag loolu seetlu ñu ko ci moom, waaye man de loolu de wax dëgg Yàlla Cheikh Ibra Fall rek laay gis ca moom. Waaw, ndax parce que léppam Cheikh Ibra la, ndax sëñ Mountakha koy jàng moo la gën a jàng, te gis nga li muy wax du ci boole benn bayitu alxuraan. Lépp lu muy wax mooy nañ bëgg sëñ bi, nañ jëfal sëñ bi, sax ci ndigal, bàyyi tere. Kon kooku man damaa jàppee ne am Cheikh Fall mu taxaw la rek. Waaw, ñu ñaan Yàlla guddalu fanam te wéral cëram. Sëñ Moussa Nawel nag am sëñ Moussa Bassirou la rek.
Lan ngay wax borom oto yi rek ci wàllu dem gi ak dikk gi?
Waaw, ñu dem ci tey rek, dem ci tey, dem ci dal rek, xam ne def nànk rek du tee nga egg fa nga jëm, def bu baax du tee nga egg fa nga jëm. Te murid yëpp dañoo ñaan Yàlla egg ca jumaa ja, dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ñaanal sëfoor yi nag Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ndax parce que li may wax rek, sëfoor kenn mënu koo fay, waaye ñoom tamit nañ jàppee ne clients yi tamit kenn mënu leen a fay. Sëfoor mënut a dem bàyyi client, client mënut a dem bàyyi sëfoor. Waaw, nañ ci jëflante jëflante bu rafet rek, dawal nànk, egg nànk ci daraje Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima.
Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Dakar, rawatina ngeen dend ak Colobane, nan ngeen gisee Masaliku bi bi mu pare en tant que ngeen di murid, lan ngeen yëg seen xol?
Xanaa mbégte, mbégte, wax dëgg Yàlla mbég nañ lool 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 lool, parce que li ko borom xam-xam yi waxee rek dafa nekk loo xamante ni Serigne Touba lépp lu mu dajoon Dakar rek mun nañ ne lii moo dindi boobu coono ci ñun. Suñ gis-gis instant bi mooy que mbégte mi ñu am mooy que coono yi mu fa dajoon yëpp suñ borom bégalewaat na ko jumaay ji. Kon déjà ñun dañ contentement lañ ci am, parce que sigil na yoonu murit, en plus sigil na jullit yëpp wax dëgg Yàlla, parce que lépp lu mu wuti woon rek gëm nañ ne ñun am na ko ba suñ borom da ko fay ba wis ko. Kon nañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ne Masaliku xam ne dem ak dikk gi, lan ngay wax safoor si nga xam ne surtout Ila Touba bi?
Xanaa teg ko ci yoon nag, yar ak teggin, parce que yoon bi neex na neex boo xam ne bu amee indiscipline rek mën na indi jéye yoo xamante ni nit ñi duñ ko bëgg. Wax dëgg Yàlla du nekk lu gën daal ci murit yi, rawatina ci jullit ñi. Kon nañ ko teg ci discipline, teg ko ci yoon, yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Serigne Touba lépp loo xam ne ni Yàlla defal na ko ko rek, Serigne Touba mérite na loola. Lii nag li mu misaal mooy da ngay xam ne lu baax lu ci ne Serigne Touba ko moom, ku baax Serigne Touba la moom, lépp lu fi am njëriñ Serigne Touba ko moom. Ku gis ci jumaa ji ñu taxaw nga xam ni Serigne Fallou newoon na maa ne ko cas lewo ko ban àgg aljanna, du màbb du daanu, dara du ci sikk. Mboolem koo xam ne dina nga ak jumaa ji, bu jumaa ji yëkkati ko jëm àjjana, ñëpp ànd ak jumaa ji ak waa Touba ñëpp dugg àjjana. Jumaa ji nag mooy jumaa ji ca Njaaréem di jumaa ji ca Dakar. Ku gis sëñ Touba li nga xam Yàlla fayal na ko, nga xam ne sëñ Touba daa liggéey Yàlla fay ko. Waaw, lii sëñ Touba liggéey rek Yàlla fay ko.
Gisee ñu bëri nii naan danaa Allo Dakar du Allo Dakar, loolu rek la ñuy wax, du Allo Dakar, dañ koy mbubboo rek. Allo Dakar yi ay responsable yor kër ñoo ko yor, ndànk la ñuy daw. Waaw, xëy na nag des fois nag Yàlla dogal moo seen, ndax accident bi amoon fan yee lamp Yàllaa ko dogal mu ne fa lay jaar, waaye xam nga lu war a am faaw day am. Waaye gars yi ndànk la ñuy daw, dañuy def ndànk, njëkkante wuñ kenn, dañuy dem bañ nañ ko sax ay client kër la ñuy am, duñ njëkkante, xam nga ay client kër la ñuy am. Waaw, waaye duñ nekk fii njëkkante def dara. Fan yii rek siyaar nañ Sëñ Muntaxa am ñaanal ñu. Waaw, xam nga kuy def loolu fu mu ñaan ngeen def ndànk, ndànk rek la ñuy def ñun. Waaw, xuloowuñ, xeexuñ, daw ndànk, dal ndànk.
Ak murid yaakaar naa bu ab sëriñam wootee li gën mooy mu jëfee, rawatina wàññi paas yi, ndax dañuy faral di gis heure bu programme amee rek sëfoor si dañuy yokk seeni paas. Ban conseil nga leen jox ak daw ndànk gi?
Li ma leen conseillé de moom yokk paas bi du yoon, dañoo war a jëfe ndigal rek. Waaw, wàññi paas yi. Waaw, li ñu sëñ bi santaan, li ñuy sëñ bi santaan ñu def ko. Waaw, tey daw ndànk nag, dal ndànk.
Nu ngi dellu di fàttali ko jàmbaar je Serigne Sidi Mokhtar mi boole l'islam, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye de di nuyu ay rakam ak magam yi ko fi jiitu, ku ne xam ne Serigne Saliou Mbacké bu àdduna mel ni tey mooma sunu yaakaar tey ak ëllëg, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye daal li misaal mooy na nga xam ne Sëñ Tuubaa du kenn. Lii nag ndam la loo xam ne Sëñ Tuubaa ko am, te tey am na yeneen ndam yu ëpp yii nag ñu ngi ñëw incha Allah rabbi. Sëñ Tuubaa am na yeneen ndam yoo xam ni moo ëpp yii te mu ngi ñëw ci kàttanu Yàlla.
Moom ñu ngi lay sant kon bu baax.
Jërëjëf soxna Amy Ndiaye, kontaan naa, bég naa lool. Ñu ngi ñaan info seen info réew mi nag, comme ñu ngi Touba, am nañ fi base Touba, nu ngi ñaan fépp fu télé di yegg yàlla na fa yegg. Yéen ñi ci liggéey itam, lépp loo xam ne ni dañ koy am ci wërsëg ci télé, yàlla na Yàlla teg loolu seen loxo, barkeb xasida.